Jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, da mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Jàmmarloo TV ak ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Jandeer Production bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi biir Tëngéej, ñëw seet si benn xale, benn champion, benn yaakaaru làmb. Fan yi passé yàggul dara, gis nañ ko mu bëre fi nga xamante ni moo nekkoon Tëngéej, Stade Ngalandou Diouf. Combat bu neex la ciy jot a xew-xew ci, yaakaar naa ni ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi, nuyoog mbokku àdduna, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Champion.
Fi mu nekk na ko fi mu jógee waa ak mboolem jullit bu ñu jullit ba saax rek, Yàlla na Yàlla yem te xare la àjjana. Ñaanal sama sëriñ, sama wasila, góor gi am sa faal, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko ba si kanam kanam kanam. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu ñëpp waaw, di leen fay nag, di leen jégalu bu baax si déplacement bi. Ndiaga.
Mu la am solo Ndomar, moom it na ko làmb bàyyi xel ndax saa yu bëree nga xam ne mbër la, bu tuusee nga xam ne champion la. Mais Ndomar, mais keroog li nga chorégraphie ak li nga tuus lan la?
Yee Ndiaga, waaw, mais Noonu demee gars yi keroog loolu la xaar si man.
amateur yi keroog.
Te yaakaar naa gis nañ ko quoi, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Waaw, yeneen ñaa ngi si kanam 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 incha allah. Ñun ay mbër la ñun, boo ñu xoolee rek dina xam ne ñii ay mbër lañ. Kenn duñu seen ñuy ñëw macha allah nga laaj ana mbër bi. Te des na yu bëri bëri si kanam incha allah. Waaw.
Muy la am solo keroog sa combat ak sa adversaire, ñu bëri doon xaar jël, ndax yéen ñaar ñëpp ngeen nekkoon poids lourd, ñu gis mu jeexee ci match nul. Moom nee na yow yaa téye bëri bi moo tax mu jeexee noonu.
Waaw, mais Ndiaga yaa fa woon. Tamit population bi yëpp a nga fa woon, amateur yëpp a nga fa woon, gis nañ làmb bi nu mu demee. Xam nga heure bii nii drapeau fii la waroon nekk, mais xam nga arbitre moo juum rek moo tax, mais kooku moom bu nee bëre rek moom moo bëriwul. Mais sant Yàlla daal, nii la mënoon demee daal. Waaw, man comment amatuma dara lu ma si wax. Parce que nii la mënoon demee.
Mais loolu mënut ñàkk tamit nga wax si, parce que moom liñ ci jotoon wax ñoom nee nañ comme dafa ñëw sa dëkk di bëre si, yow yaa waroon jéem a bëre, mais da ngaa téye sa bopp parce que da nga doon bañ a daanu foofu.
Non, làmb moom fii ba suba mënuma daan. Boo xoolee combat bi jël naa si ay risques yoo xamante ne nii waruma ko woon jël, mais man xam naa ne fii ba suba ak bëri bu mu mënti indi moom mënuma woon daan. Nii la mënoon demee quoi, Yàlla moo ne woon dañuy mës niil. Waaw, ala kulli haal kenn mënu si dara.
Mais ñu gis bi arbitre bi joxee match ni ay détails am ñu ko doon gis ci biir géew bi, ñuy ànd ak arbitre bi, ñuy ànd ak arbitre bi, ba ay coow jotoon si jóg. Est-ce que mën nga ñu defal leeral ku demee noonu? Noonu sax lañ ko mën a expliquer, mais mën nañu du coow, parce que waxtaan ak discuter mënut a ñàkk ci foo xamante ne fukki nit moo fa daje, waxuma la ak mbooloo mu toll noonu.
Ndiaga, noonu la demee parce que dañ jàppante, moom mu am ñaari avertissement, ma am benn, mais ma ama grande surprise bi ñu jàppante foofu arbitre bu nga ko naan yow bëreel parce que yaa am ñaar, ki benn la am, bëreel rek mu sifflé. Pour man sax damay jox ko mu jox ma avertissement, joxu ko bàyyiwaat. Te boobu ñu ngi si biir géew bi, dóor ma cours irrégulier, dóor ma dara, moom mu ngi jàpp sama ngeen, maa ngi jàpp sa ngeen am, ñu ngi bëree, mu sifflé. Fekkoon na joxe avertissement sax damay jox ko moom bu am 3, man ma am 2, mais nga sifflé ñaari ponk li jàppante, nga jox kenn ki sifflé waat. Xam nga loolu tamit du yoon quoi, da nga war a xoolaat. Waaw, man loolu moo tax bi kii bu mu nee mas ndil ma réactionné noonu. Parce que avertissement boobu dawul yoon. Parce que bon boo xoolee moom avertissement yi mu jël yëpp, man damaa bëri si kawam, moo tax arbitre bi àtte jox ko avertissement. Kon nag bu ñu jàppantee ñaari ponkal, bu ñu jàppantee normalement fekkee kenn bëriwul da ngay àtte nga jox ñun ñaar ñëpp avertissement nga doog a siffler, mais waroo àtte jox kenn ki waaw.
Mais est-ce que waroon nga bëree ci journée bu toll noonu tamit di bàyyi xel avertissement laa war a gagné wala affaire yooyu ñu bëri doon xaar ak ni nga mën a bëre?
Non, làmba ji mooy loolu avertissement dañu dab si làmba ji. Mais ñun ñëpp bu ñuy dem ndam lañu yóbbu woon, arbitre bi sifflé ñu def fulla ak fayda daan jël bu rëy ñibbi siwaat. Ñun ñëpp loolu lañ ji, mais làmba du li ngay yóbbu rek loolu nga fay fekk. Waaw, xëy na ñun loolu lañ yóbbu woon, mais suñu borom moo ko nammee woon nii. Nañu nii lay demee tey jii, moo leen si dara. Moo dañuy sant, am na yeneen ñu si jaar, mais tey bu demee nii dañuy sant quoi, xoolaat si kanam. Waaw.
Ci biir loolu am na ñu ma jotoon a dégganteel ba am combat sax yoo xam ni amateurs yi ñu ngi ko doon bëgg sa diggante ak ay adversaire, mais ma for ci wéewu bay ñu ne sa licence dafa nekk ci loxoy CNG. Ma ne non, attends, loolu il faut ma ñëw ñu waxtaanee ko. Noonu lan la lan yan leeral nga ci mën a def ak sa licence nan la war a mën a nekk ci CNG? Man affaire bu daf maa jaaxal.
Yooyu ñaga noonu demee, sama licence bi ak reliquat bi yëpp mu ngi si ñoom ñu téye. Waaw, mais tey dama bëgg ñu waxtaan ci xel mu sell quoi. Nga ñun xam la moo ñu sonal ñun nit ku ñuul, bu ñu amee pouvoir rek dañ koy utiliser.
Dëgg la.
Foog ñuy xalaat sëgëm tey jii ñaga arbitre dañoo juuma juuma juum bañ indi VAR teg si làmb ji.
Waaw.
Sëgëm ñoom arbitre ñoom ñooy juum, dëkk bi yëpp nangu leen ñi Ay nit leen dañuy juum.
Waaw.
Saxantuma laa ñun les acteurs yi nga xamante ne nii dañuy jël combat ay weer. Xamante ci ay coono yu métti métti. Buñ ñëwee arbitre bu juumee, ñun réaction à chaud.
Dëgg la.
Buñ ko réactionné rek, ñoom war nañ xam ne nii ay nit kese leen. Comme ñoom ni leen gars yi di comprendre ne ñoom war nañ comprendre ne noonu mbër yi.
Bëri, dëgg la.
Waaw, mais du question ne mbër mi day def benn réaction automatiquement rek. Non, ngeen a koy sanctionné parce que dafa réew ak dangam sam. Réaction à chaud dafa am.
Waaw.
Waaw, te instant boobu suñu yaram mi ngi tàng jër. Ñu nekk, xam nga, mbooloo mi nekk suñu ginnaaw. Moom mu juum.
Waaw.
Moom mu juum. Arbitre bi dafa juum, ñëpp xam ne dafa juum. Mais ñun ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne nii am na fa bu ñu fa tolloo rek, tant que nit teewuñ suñu loxo nañu defal lii dañ téye ñu.
Te boobu sa yaram mi ngi tàng aussi.
Voilà, boobu sama yaram mi ngi tàng. Moo tax mu wax ko li ma koy wax foofu noonu. Mais du saaga ma, maa ngi dégg ñu naan ay saaga ndey. Saaga moo ko ndey, saaga moo ko bàyyi. Waaw, mais wax naa ak moom, mais saaga moo ko ndey, saaga moo ko bàyyi. Comme ñoom nag ni ñuy juumee, dëkk bi yëpp di comprendre ne ñii ay nit leen sax. Waaw, ñun tamit bu ñu juumee, ñun les acteurs yi nga xamante ni dañuy daj lu ne, war nañu mën a jégal ba dara du xew.
Dëgg la.
Instant bi ñu ngi ma tere def sama activité yëpp, ñu ngi téye licence bi, téye reliquat bi. Waaw, te loolu du yoon quoi.
Mais est-ce que yow loolu def nga ci ay démarches, surtout ci sa ménagère ku la Maam Ñaaw, pour jéem a dox tamit ci jéego ci loolu ci wàllu fair play, parce que tamit arbitre yi dañuy juum comme ni nga ko waxee. CNG bi jiite arbitre yi sax des fois mu def erreur yoo xamante ni ñu bëri dañ koy comprendre, xam ne nit mooy juum. Arbitre yi tamit ñu ngi leen di lancer appel, lu mel noonu su amatee ñu bàyyi si xel, parce que wax dëgg Yàlla moom mosuñu gis mu def lenn loo xamante ni lu jëm ci indiscipline la, lu jëm ci wàllu ci ñàkk yar. Ndax lu depuis si carrière am bi mu ko commencé bi léegi, yar ak teggin lañ gis muy wane. Xëy na nag sa yaram bu tàngee ak coup yi ngeen fa jot a jël ak bëre bi tàng-tàng bi yooyu, du ñàkk xëy na nga waxee noo xamante ni du la gënal. Mais wax na ko léegi, waxu fa leen loo xamante ni tey bu ko répété waatoon tamit nit dina ko ci jéppi. Xëy na arbitre bi mal entendu la rek sa diggante ak ñoom.
Si maanaam leen benn anecdote bu may joxe rek. Malick keroog moo toogoon si kii bi, moo doon superviser arbitre yi. Moom moo njëkk a jóg ne damay def rapport. Man du ma yaaxa làmb. Man sama combat bas Iba Mar sote ko naa sama cumukaay avant may tuus, mooy dox di jaabante fii lu courant bi nekk, fii lu courant bi foofu.
Waaw.
Moom Malick en personne ñëw na ba si man ne ma mbër.
Dafa ma maas mu tëdd si suuf mbër courant da lay day wàññi sa doole, bul bëre. Billaahi wallaahi taalaay, moom en personne ak yaa CNG nekkoon foofu noonu ak kusu Konaté ñëw nañ ba si man ne ma courant la da day des si biir, bul bëre. Man leen mënuma jóge Tëngéej ba fii nii indaal sama mbooloo mi ne du ma bëre. Kon fekkoon dama am benn at bu may wane, kon foofa laay jël samay bagage dem ñibbi.
Waaw, foofu nga koy defee, dëgg la.
Moom Malick moom mu fa woon, moo doon arbitré ba bañ nekk ba bi ñu ma oowee mooy dugg si biir géew bi, mu may tooñ naa ma ba dawal courant baa ngi nii. Kon fekkoon day demee noonu, jour boobu noonu laay yaaxa làmba dem ñibbi. Lii erreur la kese.
Waaw.
Waaw, parce que suñu yaram kese moo tàngoon, loolu moo tax mu demee noonu.
Mais ban message nga ciy lancé waat ci ñoom pour ñu gën la dégg tamit, gën la delloo sa reliquat, delloo la tamit sa licence? Loolu donc moo tee tamit aussi ñu tax ñu téye reliquat bi.
Mais loolu kese la, parce que loolu kese moo fa am. Ñu
Mais pour man bu parce que ñaari sanction, maanaam benn def-def benn sanction la war a doon, mais ñaari sanction ci benn problème, pour man loolu tamit dañ ko war a mat a bàyyi xel. Bu ñu demee bay am lu ñuy def, war mun nañ téye sa licence, yóbbu la ci règlement discipline, jël sa reliquat jox la, parce que ku ne xam na ni làmb dafa bëri financement. Léegi nag li des ci ñu téye sa licence, après waxtaan lay doon ak jéego yoo xamante ni dañ la koy mën a bàyyil pour bu ëllëgee nga bañ ko defeti quoi.
Noonu demee. Man de dama toog nii rek am ma plus grand surprise, sama manager maam ñaaw avant message ne ma reliquat bi finalement CNG dégoûté ak licence bi. Loolu laa si am. Ma ne ko mu ne ma waaw. Mu ne ma xam naa dinañ la oo pour entendre la wax ak yow. Ma ne la waaw, amul problème, bu ñu oowee rek ba léegi. Waaw, boobu ba léegi nag léegi ma 2 semaines maa ngi toog ci leen déglu rek.
Woowaguñ la.
Non, amaguma benn nouvelle ci ñoom. Oowaguñ ma, defaguñ dara.
Mais est-ce que di boobule yaa ngi déggante ak Maam Ñaaw?
Waaw, tey suba rek laa si mujjee wax ak moom. Tey suba rek laa si mujjee wax ak moom affaire yi fi mu toll yooyu noonu. Mu ne ma gars yi dinañ la oo. Maa ngi toog di déglu daal.
Léegi ci biir loolu dama bëgg nga jàkkaarloo ñoom, wax ak ñoom, parce que Babacar moo jiite arbitre yi, CNG Bira Sène moom moo ko jiite. Nga wax ak ñoom aussi tamit ñu jéggal la, donte li nga def taxul sax mu ñu bari garaawal ko, mais comme ñoom jàpp nañ ne dafa xaw a doy waar, nga jéggalu devant public bi yëpp, ñu xam ne tamit ku dul juum amul, ndax ñoom yàgg nañ fay def ay juumte ba tax ñu indi VAR di dagg xaalis mbër ci juumte. Kon tey bu mbër juumee ci lu mel nii war nañ ko surtout koo xam te mi ngi koy door a def, ah ñu dañ ko delloo licence am, delloo ko, jox ko li nga xamante ni mooy reliquat am, parce que am na sa benn waay mu doon dégganteel sax mun ma instant yi njaga ci ay bor yu metti metti lañ toog, ndax suñu reliquat lañ yaakaaroon te instant yi jotuñu ci.
Noonu la demee Ndiaga, billaay, parce que xam nga làmb ji dafa metti quoi.
Ñu amee si ay bor yu metti, mais balaa boobu noonu damay wax, damay def comme ni nga wax rek. Xam nga, di jégalu waa arbitre yëpp ak waa CNG. Di leen jégalu bu baax baax baax. Yee ñoom def nañ erreur, man ma ñëw, xam nga, gën si yokk leneen tamit. Li ma réaction noonu war woon du woon sama wareef quoi.
Dëgg la.
Mais nañ ma xam ne, xam nga, ndaw laa te xam nga deretu xale moo doon circulé ak jour boobu nu mu dee woon. Xam nga ñaari pangol yu jàpp te bëri 13 minutes. Foofu deret ji tey circulé quoi, loolu moo tax ma réactionné woon noonu.
Dëgg la.
Mais ñun kenn xamuñu. Man keroog maa ngi koy wax si signature bi, maa ngi koy wax pas CNG bi ñëwoon foofu. Ma nekk man làmb bu dee mën ak man kese sa kanam yaa ngi taxaw njaga.
Waaw.
Bu dee mën ak man kese alkaati du ñëw, dara du ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Bilaaxi kenn du ñëw bu dee mën ak man kese. Waaw, kon nañ waaw mu fa woon, ma koy wax loolu.
Mooy Thiam mi ngi fa woon, Père Thiam.
Ma koy wax ma ne man bu dee du man kese làmb jarul alkaati du ñëw, jarul kenn du ñëw.
Mais dégg naa ay bor yu bari instant yi mi ngi sa loos.
Waaw, instant bi nag loolu moo nekk si loolu instant loolooy problème bi.
Wala gars yi dañ koy wax nii rek.
Billaahi njaga, xam nga làmb moom mënoo nekk si jouru làmb di calculer, waaw, sa booba da ngay tal.
Waaw.
Waaw, xëy na tamit keroog mbooloo mi bëri na fii, xam nga ñu am problème si wàllu ticket yi, xam nga di waaw di joxe boo yu bëri taxaw waroon dem te xam nga ticket yi amuñu woon ku ñu ko jëndal.
Dëgg la.
Xam nga rek gars yi rek jël ay waaw seen risque propre responsabilité mais ticket yi te amuñu woon xaalis bi. Te instant bi xam nga gars yi ñu ngi ma si topp, sama manager ñaaw mu si dégg lu ne, xam nga ay porte plainte ak xam nga lu ne ñu ngi ko si dégg, billaahi lu ne.
Ticket yi. Ndax ñàkkoon jàppale.
Waaw, ndax ñàkk a jàppale bi, waaw, parce que ni mbooloo mi toll noonu, xam nga ticket yi ñuy jëndal si ay ticket li mbooloo mee ko ëpp.
Dëgg la.
Gis nga keroog stade bi nu mu demee.
Te munoo may ñii bàyyi ñii.
Voilà, moo tax xam nga ñu jëloon, waaw, booy jëloon say propre responsabilité joxe affaire yi. Ma nekk si nag depuis combat yi ba léegi nii yëguma ko sax jour combat, après laa ko yëg. Après laa ko yëg, ma nekk si doon xaaraale reliquat bi pour def ko si, finalement ñu téye reliquat bi, xam nga di si woo sama gars yi nag pour ñu ñëw jàpp si Ndiaga, parce que xam nga affaire bi, waaw, ku si mel ni xam nga le grand promoteur immobilier grand Modou Gueye, moom déggante na léegi nii, mosuñoo gisante, mais wax na ma ay kàddu yoo xamante ne nii gëm naa dina si jàpp, parce que ku si mel ni sama grand bu dem bu lébu gi, moom laa au téléphone expliqué ko situation bi, mu ne ma amul problème, dinaa la jox numéro grand Modou Gueye, moom boo ko expliqué moom social lay dox, dina si jàpp bu baax a baax.
Waaw, wooteel ñu gars yi jàpp ci, waaw. Ndeysaan. Dal na xel. Ndeysaan.
Maa ngi si xaar ku si mel ni la xam nga sama papa Ima Ndiaye Sall, man nag moom am na lu ñu waxante ni ko wax, xam nga gars yi dañ si jàpp quoi balaa gën a ñaaw, parce que xam nga rek bëgg moom bëgg man gor laa quoi, deretu gor mooy daw sama yaram, bëgguma xam nga ñi may nit ñi dama taxawoo si yoo xamante ne wala ku nekk di ma, waaw, kenn mosuma ko xamee.
Waaw, dëgg la. Te kenn mësula ko xamee.
Waaw, ku si mel ni di oo tamit xam nga Ndiaga ma am benn kii may sànni tuuti rek, benn anecdote, monsieur le maire Omar Ciss, fii ñun ñëpp benn leen, Ndoumar Karbala Sey Jàmbaar, ñun ñëpp benn leen, kii supporté Ndoumar mooy supporté Karbala, kii supporté Karbala mooy supporté Sey Jàmbaar. Yow ñun ñëpp say doom leen, ñun ñëpp, waaw, ñun ñëpp dañoo war a yem même pied d'égalité, parce que xam nga ñun ak yow du tey, démb la woon en 2009 en 2014 ñu nekk si, xam nga dem si Yàlla si Bakary te ñu daañu tee si loxo du ñu indi si yow, xam nga yaakaaruñu woon dara si yow.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ba tey jii nii guddi yooyu temps yooyu nag ku ñu waxoon ne doo nekk maire yi duñ la gëm, mais suñu borom instant bi la ko dogal, instant bi dañoo war a geesu nag ñun waa ñun jeunes yi nekk fii yëpp, parce que tey jii xam nga mënuñu am un maire bu mel ni monsieur le maire dëkk fii nii, ses origines nekk fii, mënuñu am sax cinq personnes yoo xamante, waxuñu ma intérêt personnel, mais mënuñu am sax cinq personnes yoo xam cinq jeunes yoo xamante ne nii sax si quartier bi lañ dëkk, ñu ngi si maire bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga loolu yoon booy dañ yàgg a sonn si yow, jeunesse Médina dañoo yàgg a sonn si moom. Tey jii nii Omar Gueye bi muy jugee réew mi si Idrissa Seck di ñëw APR, fii kenn ëpp ko woon doole département Tëngéej, kenn ëpp ko woon doole, seul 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 yow monsieur le maire Omar Ciss ak ay booy jeune Médina ñoo ko indil, ñoo ko dajeeg moom fii nii si Colobane, indi ko problème bu rëy. Kon gëstu jeunesse si boobu noonu monsieur le maire Omar Ciss, barki démb moo Ndiaye bi élection maire yi mujjee, gars yi bu ñu nee kii jël nag kii jëlul ngay xëccoo mu des yow ak sama suñu maire bële bu noor, bu gars yi ñëwee bëgg a jaar si tali bii jeunesse Médina moo non dama kële Alioune Mar, ñu naan yaa jël maire wala Alioune Mar moo jël maire, ay nitu Alioune Mar bu mu bëggee jaar sa buntu kër, jeunesse Médina ñoo génn taxaw ne fii kenn du fi jaar, jàdd leen ne ngeen dem.
Assane Kassé wala bokkut ak, waaw. Alioune Mar, waaw. Waay nee
Kon monsieur le maire gëstul jeunesse boobu noonu. Yee fi amul Karbala, amul say jàmbaar, amul Ndoumar, ñun ñëpp benn leen, ñun ñëpp dañoo yàgg sonn si yow.
yéen ñëpp a yem.
Voilà, jàppale leen ñun ñëpp, mais pas ay jàppale kii Di bàyyi kii di xool la jokki ak loolu jokki nii. Waaw, di
Mais est-ce que def ngay démarche tamit fexe am ak moom audience, toog ak moom, expliquer ko cas bi?
Jaga, foofu su ma fi nga dugg nii, su ma si waxee rek day nduru ne leen. Billaahi.
Dox ko ci ay jéego.
Xam nga man moom dafa am ñoo xamante ne nii kenn xamee ma ko quoi.
Dëgg la.
Mais barki démb ànd naa sama waa ji Moussa Wa am di Sakor dem ba bureau ba mu gis ma, ma gis, mais dafa am nu mu demee ba bëgguma si dugg si détail yooyu noonu.
Dëgg la, waaw.
Parce que moom xam nga am lu mu mën ak lu mu mën di xew rek. Mos na si jàpp. Waaw, moom te du ma fàtte loolu quoi.
Waaw.
Mais loolu garaawul. Waaw, mais message bi daal bëgg naa xam nga mu appliquer loolu mu jot si quoi. Incha Allah. Mais loolu moom garaawul, mu problème. Waaw, problème bi mu amee, vocal naa ko, lire na vocal bi. Dem naa ba si bureau gis naa ko, mais foofu am na ñu mu jot a demee. Garaawul, mu ñibbi quoi, amul problème.
Mais bu ñu tuddee woon seen sa drapeau bi, est-ce que demoon nga fa tamit wala yéen a ngi déggante wala?
Non, xam nga drapeau bi tuddee ñu ko benn nit. Benn groupe WhatsApp lañ ko tuddee. Loolu moo nekk problème, loolu moo tax xam nga rek.
Waaw.
Mënuma dem si kenn ak kenn di ko voilà.
Doo xam exact ci kan nga war a dem.
Voilà.
Mais groupe boo gis nag am na bopp.
Waaw, am na bopp, am na bopp ku si mel ni grand Libaas, xam nga Mamadou Sine, paa yi, waa gars yi nekk foofu noonu. Waxaguma leen ko nag, mais xam naa après su ma jógee fii rek dinaa leen oo téléphone expliqué leen ko incha Allah pour ñu jàpp si quoi.
Léegi ñi nga xamante ni ñoo tëggoon làmb ji muy waa Rio Events tamit, lan nga leen di wax? Parce que tamit sa diggante ak ñoom du làmb rek, war nañ mën a tëgg làmb même buñ la tëggul sax nga ñëw jàpp ci, te ñu comprendre tamit ni situation bi demee, nga xam ni ni mu demee tamit gënalu la.
Yee, noonu la Ndiaga, bii di ñëw nii incha Allah, journée bii di ñëw nii, Karbala moo koy bëre, sama doomu ndey.
Waaw, maa ko doon présenté.
Waaw, incha Allah maa ngi si organisation bi ànd ak sama paa doomu tàngu. Waaw, ñoom lu ñu dugg rek ñu si, xam nga ñun ak ñoom du tey quoi. Comme ni nga waxee, du làmb rek moo ñu boole. Waaw, di leen jégalu nag, di leen jégalu bu wér. Xam nga tey jii nii ku si nekk mun naa man kan dem si Aïta Diagne expliquer ko affaire bi.
Waaw.
Xam nga te nit da ngay demee sa xel.
Waaw.
Rio Events du Aïta Diagne kese.
Déedéet.
Waaw, dafa am ay nawlam yu mu ko seexal. Man am na ñoo xamante ne ni Aïta Diagne ay waa këram a ngi fii. Am na ñoo xam ne boo fa jaaroon, buñ demee no amaana na moom mooy yëkkati xaalisam sa jox ma.
Dëgg la.
Mais lii dafa am yoon, lii làmb la.
Rio groupe la.
Voilà, groupe la.
Ay tànga fa.
Voilà.
Ay ak nombre gàkku.
Voilà, te dama Waaw, te dama dégg sama sëriñ naa man laa darara wala diraara, bul lor kenn te bul nangu ko la lor.
ñeneen ak ñeneen. Dëgg la.
Te loolu waaw, man loolu lu ma ko def incha Allah dañ ma may tuuti rek mu dugg si gars yi rek la loolu incha Allah.
Am na solo.
Waaw.
En tout cas message bi mu wax am na solo. Boo déggee li mu wax mooy ki nga xamante ni dafa tooñ te jéggalu, yaakaar naa ne kenn waru ko toppee dara. Li bon mooy nga tooñ ba pare jéggalu woo, ndax boo déggee li mu wax nga xam ni biir dëkkam la xewee, nekkul li ko gënal, yaramam moo tàng. CNG, ah man Ndiaga xamante nañ bu baax seen frère, maa ngi leen di ñaan li laa war a suuli ngeen jox ko licence am, ndax dafa war a amaat combat, ngeen jox ko reliquat am mu mun ci fay yenn bor yi nga xamante ni bu mënta fay lépp sax mu mën a fay yenn yi, ndax tey jeune la tamit yaakaar ci làmb. Lu mel ni bu amee tamit faaw ñuy dawal coopération, jàppalante, parce que tamit des fois ngeen def erreur yoo xamante ni da leen di dar ci biir làmb. Mbëri dañ leen di comprendre, ah xam ne tamit ay nit kese ngeen, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi yokku làmb, yéen a ngi dolli làmb. Beneen bi mooy monsieur le maire mi mu tudd léegi, sa doom la, sa jarbaat la, sa rakk la. Ni nga jàppee yeneen mbëri rafet na, moom it ni nga ko jàppee sax rafet na, mais nga gën koo yokku, ndax tey sport buñ ko dee wax jeunesse moo tax, te ki la daan jàppale ba kenn xalaatul woon di nga mës a dégg daal lu jëm ci wàllu maire, mu ñu jàppale la di la défendre, nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, ba tey suñ borom jox la li nga xamante ni tey moom mooy drapeau bi nga koy ngàll soloos. Kon da nga leen a war a bàyyi xel, parce que ñoom tamit amuñu lu gën lu dul gox bi, te yow it amoo lu gën lu dul gox bi. Rio Events moom amuñu problème. Ayta Ayda ak Ndombal Gàkku, wax dëgg Yàlla ñoom ku bëgg seen dëkk la, parce que lu tax ñu créé loolu pour bëgg xale yi nekk fii di bëre di am ci luñ jàpp, loolu moom moo tax. Loolu yëpp après waxtaan la boo xamante ne nii am naa yaakaar war ngeen ci mën a déggoo sax ba seen journée bii di ñëw, ah nga bëreel leen, ndax décroché nañ ko journée bu neex boo xamante ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, muy ngeer bu zap ak ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej. Yaakaar naa ne loolu daal lu am solo la. Message bi mu lancé daal, ah bëgg naa bu émission bi ñëpp buñ ko seetaanee te ku ko jot partagé ko aussi tamit, bu jàllee ci kàttanu Yàlla waa CNG convoqué la nga ñëw, ñu yëkkati sa reliquat jox la, yëkkati sa licence jox la. Am naa yaakaar ci loolu incha Allah, parce que ñoom ak ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lan ngay tàggatoo?
Waaw Ndiaga, bu ñu si mën a jàpp rek, parce que barki Yàlla combat yi ba léegi entraîné ma sax ndax dox si mbir mi rek.
Dëgg la.
Billaay gars yi damay romb, gars yi dama tegal lu metti, mbër du tax entraîné woo di ay yóbbante di ñëw di oo samay copain di leen tegal lu metti, xam nga te neexul si xol quoi. Bëgg naa ko mais xam nga mënuma dem di bàyyi affaire jàmbur yi.
Dëgg la.
Combat yi ba léegi ni entraîné ma te neexul, nekkul lu ma gënal quoi. Waaw, di jégaluwaat encore une fois ñëpp, di jégalu ñëpp. Billaay am na ay avance ci taxaw nii, mais licence bi moo tax mënuñu ko jël. Am na ay avance yu bëri yu taxaw, billaay wallaay taalaay.
Mais licence bi ñu téye moo tax, xam nga promoteur tamit di la jox sa xaalis, di jox jël xaalisam jox la ko noonu noonu.
Waaw, il faut Mu gis sa licence aussi.
C'est zéro. Voilà, am lu ko leer.
Te ménagère balaa muy signé faaw licence bi.
Foofu licence bi taxaw. Waaw, te xam nga di lancer appel encore une fois arbitre ak CNG yëpp, xam nga ñu jégal ñu jox ñu licence bi ak reliquat bi, ñu xool leneen quoi, parce que làmb dafa nekk suñu kanam, dafa am ñuy yaakaar. Yaa.
Jërëjëf Ndomar, am na solo. Gars yi, nii la demee ak Ndomar. Ngeen xaar ñu ci yeneen i émission ñu koy waxtaanee. CNG convoqué leen ko mu ñëw, ngeen waxtaan ak moom. Seen xarit la, seen doom la, ngeen jéggal ko te Yàlla tax. Man sama part maa ngi leen koy ñaan te Yàlla rek tax, ngeen jéggal ko. Arbitre yi ngeen jéggal ko, parce que lii mi ngi door am. Bu doon dafa am amati sax ñu ne noo kii da ngay reeba tas quoi, mais c'est la première fois mu am. Ñu ngi leen koy ñaan te Yàlla rek tax. Gars yi gën ko jàppale, gën ko bàyyi xel, te bàyyi tamit njabootu làmb xel, ndax loolu dafa am solo. Di jaajëfal tamit suma frère Gris 2, muy Maodo, di rakk ci Gris Bordeaux. Démb la doon taxaw lu jëm ci wàllu yoon ak ay détails ak quelques problèmes lu mënul ñàkk. Yàlla def na ni bi ñu fa demee, suñu borom def ni làmb am na ndam. Ni mu amee ndam mooy bàyyi nañ ko mu ñibbi ci këram. Ñi nga xamante ne ñoo doon jaaxle ndax Gris bàyyi nañ ko wala bàyyiwuñ ko, Gris 2 Maodo bàyyi nañ ko, ñibbi na ci këram ci jàmm. Te loolu moo nekkoon suñu fierté, ndax démb njabootu làmb yëpp ñi ngi woon ci tribunalu Dakar ba doon ko dooleel, parce que tamit mbooloo mooy doole. Gaay yi, jërë ngeen jëf.